Ñu daal di koy doore ak visite bi président Macky, président Diomaye defoon ca Guinée. Muy visite boo xam ni Assane, visite d'état la, visite boo xam ni nag am na ay signé accord, am na ay mbir yoo xam ne daal signé nañ ko ak ñoom. Président ba rafetlu na ko ni visite d'état mi ngi doog a gis président Sénégal bu ñëw def si ko fi. Am na nag ay visite yu fa daan am, mais visite d'état la bii. Ca noonu nag lañ gis Sénégal ñenn ci ñoom daal naan ñun lu ñuy wut Guinée. Waaw.
Waaw, am na solo son bu ñenn ñi nga xamante ni ñenn ci Sénégalais yi la ñiy wax loolu yi naan président Bassirou lan lay wut Guinée, lu am Guinée. Mooy borom gis-gis yu gàtt yi, mooy borom xel yu neexut yi, mooy nit ñi nga xamante ni bëgguñu lu baax. Te ñoom ku leen ko defoon ñu mer. Ndax bu fekkee ni son bu nit dafa jóg dem seeti nit, nga ni kii mu seeti kat ku néew doole la.
Waaw.
Comme que dafa néew doole, waroo koo seeti.
Waaw.
Loolu lay firi.
Loolu lay firi.
Maanaam ñiy wax loolu duñu seeti ku leen ëpp xaalis, du leen maanaam dañu wut ay xeeti nawlante daal.
Duñ seeti ku ñu ku Maanaam kuñ toll.
Waaw. Yow da nga naan kii kat dafa suufe, du ma ko seeti. Da ngay xeeb ay nit daal.
Kum tolloo rek.
Waaw, kum tollal wala ku ko raw lay jéem a diir mbagg. Te it ni nga yaakaare ne yaa raw ñi ba doo leen seeti, ñeneen nit mën nañoo jàpp ne ñoo la raw ba doo leen seeti kon.
Waaw.
Kon nag affaire bi mbirum nawlante la, rawatina mbirum dëkkandoo. Dëkkandoo waroo xool koy àndal ak koo dul àndal, ñooy seeti ak ñoo dul seet. Président Bassirou bu doon dem ay France ak fu mu mën di dem, ñii ñooy ay dëkkandoom. Ñii la war a gën a waxtaanal, ñii la war a gën a suudeel, ñii la war a gën a jàppanteel. Ndax ñoo digaloo ay tool.
Waaw.
Comme que ñoo digaloo nag, ñun ñoo war a mën a ànd suudewu ba suñuy tool dëgër, ñu suudewu ba suñuy askan dëgër, ba ñun ñëpp ñu bennoo, ñu doog a génn fee àndandoo dem bitim réew. Bu ñu demee bitim réew, lu ñu fay xàccandoo ñu xàccandoo ko fa, lu ñu fay def ñu defandoo ko. Bu ko defee waa bitim réew nañ mën a respecté Afrique. Mais li tax ñu respecté Afrique mooy ñun waa Afrique ñu respectante. Bu ñu respectante.
Ñëwaat nga. Ata indiwaat ko.
Lan la waxati? Am na lu foogoon de ba cagoon fa la
Mooy ba naa respecté te boobu moo ñu yàgg moom.
Wax naa dëgg, il faut que ñu respectante.
Assane, gars yi dañ ñëwoon musuwaar yi def suñu bët.
Non, non.
Loolu laay calculé boo tax ngay fomp ma daalee taxaw, damay bàyyi ba nga pare, parce que gars yi nee nañ si loolu ñëpp dañuy fompandoo.
Ah, wax naa dëgg waaye.
Waaye
Bu fa buur sama verre yi mooy tooy.
Ñëwoon pour la dimbali acca.
Voilà, léegi kon il faut que ñu respectante.
Waaw.
Bu ko defee ñoom waa bitim réew ñu mën ñoo respecté. Respecté Afrique gépp, bu ko defee liñ bëgg ñu mën koo am.
D'accord.
Loolu daal mooy li am solo si génn gi nga xamante ni président génn na ko, dem visite ji mbokki réewam daal. Loolu lu am solo la, nañ koy def bu baax a baax, joxe hélas.
Mi noonu am na solo te sax wax dëgg Yàlla gars yi ñi ñu nawloo jàppale ñu nekk seen i buur ak seen i sëriñ, ñenn ñi seen jabar yaa ngi leen di pes ci buntu aéroport yi ba président yaa ngay génn di weddee ka leeral seetaanoo ko.
Gis naa ko.
Mais ña ngay defar de. Ña ngay defar naan noo jabar ji da koo yàgg mokkee, da koo yàgg def yi di kaf ak moom.
Ah, weddi
Waaye daal am pes lañ gis tel.
Oui waay.
Waaw, suñ président Afrique yi nag defaguñ leen loolu moom, pesaguñ leen ci ay buntu aéroport ci kii alaaji.
Waaw.
Ñu bari day jàpp nañu ni moom mbir yi daal lu ñu fay wut, waaye bu ñu gisee président ba moom li mu wax mooy visite d'état moom mi ngi fay doog a am. Te jàpp nañu am na yu Sénégal signanteeg Guinée. Waaye
Waa xam nga sooy bu Assane de ni mu jàngatee kii bi sax, jàngat na ko façon bu extraordinaire. Maanaam delloo na ñi doon xarab. Wax na la ñooñu ban façon nit lañ, mooy nit ñi xeebaate.
Waaw.
Maanaam diw amut lii wala lii, loolu mu wax noonu vraiment jàngat bu rafet la. Boo xamante ni bi wax na ko foofu. Mais Guinée Bissau benn la ci dëkk yi nga xamante ni bii sax da nga war a gën a dëgëral seen ak xaritoo. Parce que li ko sabab mooy dafa am loo xam ne dafa xew ci sunu fii ci Casamance. Loo xamante ni bii tey lu jëm ci wàllu kii, boo bëggee jàmm jooju sax Guinée, faaw nga am noo xamante ni bii noonu nga mel ak moom pour jàmm jooju mën a sax. Parce que boo bëggee jàmm ci sam réew, Da ngay fexe ba say dëkkandoo nga am yoo xamante ni bii mën nga séq ak ñoom yenn yi. Te boo seetee relation Sénégal ak Guinée ak relation Sénégal ak Gambie, joué na lu am solo ci jàmm ji nga xamante ne bii tey ñi ngi koy wut Casamance. Parce que su fekkoonte ne bii tey jubóo googu demeewu ni, lu bari mën na koo yàq ci jàmm ji nga xamante ni bii ñu ngi koy wut Casamance.
Oui.
Kon ñooñu jàpp naa ni li Assane wax bi mu waxee ne seen gis-gis a gàtt. Loolu lenn la ci. Leneen li mu doon mooy amul benn réew bu amut njariñ. Ça dépend ci nan nga bëgg a jariñoo ak moom. Maanaam boo seetee am na ñu bari ñi nga xamante ne bi tey dañuy wax ni lu tax njiit yi génnuñu.
Oui.
Te njiit yi génn di wëndeelu. Maanaam dem ci yeneen dëkk yi. Gars yi dañoo jàppee président daanaka comme ab artiste.
Artiste, waaw.
Artiste boo xamante bi artiste international la war a ne. Comprendre nga? Te fekk ne président li njëkk mooy dañ la fal pour nga defal am réew. Réew moomu nag dafa am lu mu man. Comprendre nga? Lim man nag ca ngay tàmbalee, maanaam li ñu naan bay ci say wóom. Maanaam ñun jéemuñu woon a régler problème mu Sénégal. Xam nga régler problème mu Sénégal mooy lan? Mooy fexe ba environnement bi, maanaam dëkkandoo yeeg yooyu, nga nekk ak ñoom benn, jubóog ñoom, xaritoog ñoom, ba nga xamante ni bii yaa ngi gën a sécuriser sa dëkk. Parce que ñooñu bu ngeen di ànd am na ay accords yoo xam ne bii yéen a ngi koy signé, maanaam dalay dollil kaaraange ci sa réew. Loolu di benn. Leneen li muy li nga am ci sa réew, nga xool noo koy jariñoo. Nguur gi ci loolu la nekk.
Oui.
Maanaam jéemut a dem rek lebi indi alal sotti comme ni ko ñeneen ñu bari doon defee. Ñu bari noonu lañ ko doon defee, moo tax demuñu fenn. Mais maanaam da ngay fexe ba di produire loo xamante ni bii tey mën naa génne koom.
Oui. Waaw.
Comprendre nga? Le fait que loolu mën a génne koom, loolu ci ngay commencer nag soog a am économie boo xamante ni économie bu normal. Mais économie bële yël nekkutoon économie bu normal. Xam nga la fattu turu la woon rek. Mi ngi mel Waaw, maanaam mi ngi mel ni tey nga nekkoon ci ab quartier, nga yor kër, kër gi nga mën koo tuddee li nga xamante ni bii moom la ñuy wax loolu.
Ah, lebi fattu turu.
Kër gi li nga xam ne moom la ñu am, jéemoo koo utiliser pour xool noo ci génne, mais ngay lebi di régler ay problème kër gi. Taxut problème bi jóge fi.
Déedéet.
Parce que daa ngi lijjanti ji pour loolu problème boobu musu fee jóg. Léegi nag lii nga xamante ni bi moom la ñii di def, lii moom mooy li nga xamante ni bi dañ ko waroon a gën a mag, parce que déggoo li mu wax, nee na la lii mi ngi fi soog a am.
Soog am, waaw. Ak président yi fi jaar yëpp.
Maanaam ñoom yëg nañ ni nawloo am na. Maanaam boo seetee ñun dañoo nekkoon ak suñu dëkkandoo yi, boo gisee jafe-jafe yi am mooy sénégalais yi esprit bi, maanaam dañu dese woon a wekk suñu dëkkandoo yi, dañ leen dese woon a respecté. Te loolu dafay feeñ ci lu bari, ba dañ lay meree sax ci yu bari. Comprendre nga? Maanaam li nga xam ni moom lañ wax ni maanaam ñoom jàpp nañ ni delloo nga leen respect bi nga xamante ni bi moom lañ la jox. Que ni loolu nag dafa am leneen lu rëy loo xamante ni da koy ubbil de réew mi.
Mais lu tax nit di xeebaate, Alaaji?
Waaw, li tax nit di xeebaate de ñàkk a xam boppam la rek, parce que nit bu xamee boppam du xeeb kenn.
Xeebaate maanaam ci ku mu nekk.
Waaw, nit koo gis muy xeebaate.
Parce que ñoom Philosophie bi la ñu yor de.
Waaw, non, nit koo gis muy xeebaate rek xamut boppam.
Dañ koy jëfandikoo ba ci plateau yi: allo, dama laa bëgg a invité, koo may booleel? Ah, diwee ñëw, non, du ma ñëw, du ma toog ak diw. Dañ koy def.
Waaw, non, xeeb moom sooy moom koo gis muy xeebaate rek na la bir ne la xamut boppam. Parce que ku xam sa bopp doo xeeb dara, parce que ku xam sa bopp di nga xam ni nit en tant que nit daanaka warta xeeb kenn.
Wallaay.
Parce que boo xamee sa bopp di nga xam ni waroo xeeb nit.
Dëgg la.
Waaw, mais képp koo gis nag muy xeeb boppam, muy xeebaate.
Wallaay.
Te nag kaay, képp koo gis muy xeebaate, am ñoo xam ne bu leen gisee da leen a xeeb, am na koo xam ne bu ko gisee xeeb boppam moom.
Dëgg la.
Waaw, parce que loolu moo nekk ci moom quoi.
Macha Allah.
Maanaam complexe googu moo nekk ci moom. Ñi ngay gis ñu xeebaate ñëpp ay complexe lañ.
Macha Allah.
Waaw, parce que jàpp nañ ni matériel wala am-am wala lenn lañ lay xeebe. Parce que yeggu amoo lenn li, buñ gisee ku leen ko ëppale, suufe ci sa kanam.
D'accord.
Maanaam mën nañoo raamal ku ne. Waaw.
Wallaay ndeysaan. Mi ngi noonu, doomu aadama lu tax muy xeebe, moo tax ñu ni laa tatakabbar wala tatajabbar innaka abdun lasta bi shay'in. Kooko wax nag mu mer, waaye noonu la demee.